El Hadj Bécaye Ngok moo ngi waxtaan ak Mansour. Bécaye, nuyu naa la.
Nuyu naa la man tamit.
Mais Bécaye, lan nga wax ci événement bi tey, Mansour Ba mii nga taxawal organiser ko?
Xale yee xewle.
Waaw.
La jeunesse sénégalaise.
Waaw.
Ñooy ñëw ci làmb. Xam nga jàmbaar.
Waaw.
Ah, wane woon nañu seen bopp la fois passée.
Waaw.
Ah. Ci ñaari mbër yoo xamante ne nii.
Waaw.
Yeggaguñu, déggaguñu daal.
Waaw.
Tey nee na ñuy invité ay xale yoo xamante ni Siteu, Papa Sow.
Waaw.
Ñëpp gis nañ leen def.
Dëgg la.
Moo tax xam naa ne Modou Mbaye dina.
Dina yëngal.
Dina yëngal.
Yow lan nga si nar a yëngal?
Waaw, damay ñëw rek. Samay doom laay gunge rek. Waaw, damay leen di gunge.
Mais affiche bi lan nga si.
Mérité nañ ko, xam nga lii dafa neex.
Waaw.
Ay xale ñëw investir ci sport. Et puis lii suñu culture dañ ko war a jàpp. Comprendre bu ñu amee xale yoo xamante ni jàmbaar aussi.
Waaw.
Ñëw taxaw pour jàpp ci affaire boobu mu sutura. Na xale yi booloo doon benn.
Doon benn.
Parce que réew, ëllëgam gone yee ko yore.
Dëgg la. Lan ngay wax si Siteu Papa Sow? Affiche bi.
Combat la.
Combat la.
Combat la, Papa Sow ëpp expérience.
Waaw.
Ay bis. Waaye Siteu dafa judd rek nekk ci.
Judd rek nekk si.
Nekk ci.
Dëgg la.
Ànd ak ay nitam. Ànd ak waa dëkkam. Jàmm gën bëgg ko. Et puis vraiment moom am caaj.
Dëgg la.
Ñëw wone ko.
Mu ne ko.
Waaw, loolu laa gis.
Combat bu populaire nga gis daal.
Ah non, day populaire bien sûr.
Bu populaire.
Soobee Yàlla.
Mansour Ba, un mot pour Iba Kane TV. Lan ngay wax si affiche tey bi ak face à face tey bi?
Bon, dañuy ñëw rek. Def ko ci fair play, sportivité. Mbër yi waxante.
Waaw.
Waaw, parce que lamb nii la baaxoo.
Dëgg la.
Ba le 6 nag, incha Allah. Le 6, ce sera le grand jour.
Le grand jour.
Ñu ñëw war a bëre ci jom, fulla, ngor.
Waaw.
Fulla ak fayda, fair play. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Jërëjëf Mansour.
Merci, merci.
Merci. Bécaye Ngok, Bécaye Ngok sama xarit ak maa ko sopp. Bécaye Ngok, dama leen di jëlal li en direct. Soxna si, noo tudd yow? Soxna si, noo tudd? Soxna si, noo tudd? Maquillé Bécaye Mbaye yomb na? Yombul. Bécaye Mbaye ngi puudaru. Bécaye Mbaye daa julli gée nag ba pare, moo tax mu puudaru. Bécaye daa julli gée, moo tax mu puudaru. Bu julliwul woon gée, xam naa ne pour nga teg puudar si yaram bi dina jafe. Waaw. Soxna si, noo tudd? Aji Sarr.
Ki mooy Karajo.
Aji Sarr la tudd.
Karajo, nuyu naa la. Mais Karajo, lan nga wax si face à face tey bi?
Aji jël Aji Sarr.
Aji Sarr.
Man waree.
Aji Sarr, nuyu naa la. Aji Sarr, nuyu naa la. Bécaye Mbaye avec Aji Sarr.
Kenn ñu naan ma ñëwagoo.
Ndeysaan, Bécaye ngi sel, mu ngi teg koppati bi.
Waaw, yow gis nga xam ne seere ko.
Ah, ñu dugal Bantamba wala ñu.
Bécaye Mbaye ngi
30 minutes. 30 minutes.
Da ngaa enregistré 30 minutes.
Waaw.
Grand, yow loolu ba émission bi jeexee, kon day jeex avant ñu commencé.
Bécaye Mbaye ngi noonu.
Mais ñii pareeguñu.
Sol na koppati bi, sol na koppati bi. Bécaye, Bécaye, lii exclusivité la. Ma toog Bécaye maquillé wu ba pare. Mais Bécaye, ren affiche yi doy na waar de.
Lamb dañuy wax ni lamb dafa dee.
Waaw.
Lamb yàqu na. Lamb nangam, xam nga ñooñu mooy ñan?
Waaw.
Duñ dem lamb.
Waaw.
Duñ dem fenn.
Waaw.
Ci télé bi la ñuy toog.
Waaw.
Lii tax ñu ne làmb a ngi dox.
Waaw.
Mooy ñoom mën di seetaan dimanche bu ne.
Dëgg la.
Waaye bu dee promoteur dañ ko yóbbu perte.
Waaw.
Duñ ko mën a seetaan.
Duñ ko mën a seetaan.
Du ñu yëg li xew. Xam nga dimanche làmb amoon na.
Waaw.
Am na ñu ko yëgul.
Dëgg la.
Looloo tax pay-per-view bi, popularité bi làmb waroon a am envers la population.
Waaw.
Du am.
Du am. Mais Bécaye, Boy Niang ñeme bi mu ñeme Balla Gaye 2 jaaxalu la?
Non, non, lu may jaaxale làmb, man dara jaaxalu ci man ci làmb.
Xam naa loolu.
Amul benn combat bu ma jaaxal.
Mais yow yaakaaroon nga ñëw ba Boy Niang mooy ñëw sëkkatal Balla Gaye si première face à face, yaakaaroon nga ko?
Mais si, il faut mu wone boppam. Peut-être def na erreur, peut-être deful erreur.
Erreur bi mooy lan?
Non, bu doon, non, non, dama lay peut-être def na erreur.
Waaw, peut-être deful Waaw, moo tax ma ne la erreur bi mooy lan?
erreur. Erreur bi.
Waaw.
Peut-être mooy dugal na Balla Gaye ci combat bi.
Dafa dugal Balla Gaye si combat bi.
Làmb laa lay wax. Fa Balla Gaye tegoon combat bi.
Waaw.
Léegi weesu na ko.
Ah, loolu mooy erreur bi.
Waaw.
Kon dafa yee Balla Gaye.
Yee na ko, mais.
Yéen ko.
Yee na Balla Gaye. Mais Balla Gaye tamit, lii booy bi def. Balla Gaye da kanaan def daan.
Dëgg la.
Est-ce que booy bi moom it nekkul ci jënaar bi boobu?
Dëgg la, jërëjëf Bécaye, moo ngi noonu di dugg. Vraiment sama xarit, saa yu ma ko tàllalee micro, kii doomam la, kii sama fils la, Boy Balla. Looy wax face à face bi?
Waaw, face to face. Bu diggante Siteu ak Papa Sow. Ñuy félicité bu baax waa Jàmbaar Production, ndax combat la boo xamante ni le 5 décembre passé la am, waaye gis nga dafa mujj avorté. Waaye Jàmbaar Production ñëpp indi ñu combat bi. Nekk combat boo xamante ni